أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا قضيتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام فاذكروا الله كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاد الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki lislaam ci su ngeen déggee alxuraan jooju nag, xam ne lislaam a xewle, rawatina daara alxuraan. Deuxième édition conférence religieuse daara ji ñu duppee Tafsir Ibrahima Diouf fii ci Kawsara Fall. Seen oustaz, oustaz Ibrahima Congaan, mu ngi ci woo ñëpp, àndandoo kook jullit yëpp, rawatina nag suñu waajuru tedd wi, yàlla na Yàlla guddal fanam, Sëriñ Abdoulahi Boy Diouf ak njabootu nag Tafsir Ibrahima Diouf yëpp. Bis bi nag mu ngi fas yéene doon dimanche 3 juillet 2022, mi ngi amee ci Kawsara Fall, boo rombee école Mbaar rek, ci ndigalu nag Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes, yàlla na fi yàgg te wér, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général des Mourides, Sëriñ Muniru Njegéen, xalifa Alaji Amad Baro, ak imam Asbaro Njegéen mi jiite imam yëpp, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woon nag imam Ndoya Diouf mi nga xam ne nag mooy imaamu raatib bu gi nga xam ne mooy jiite ci jumaa ji, ak imam Umar Sène, ñu ngi koy woo ci bis bi. Di ci woon nag turandoom Ibrahima Congaan, mi ngi koy woo ci bis bi, ak yaayu daara Adja Mama Diouf di yaayu daara, ñu ngi koy woo ci bis bi. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko nag sëñ Daam Congaan. Ana loo wax ci bis?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, gannaaw bi ñu leen nuyoo, bis bi ñu ngi si woo monsieur Birame Souleye Diop, maire zone nord Thiès, monsieur Ousseynou Sène, responsable politique APR, monsieur Omar Badiane, responsable politique Kër Cheikh, madame Seynabou Ndiéguène, responsable APR Kër Maam El Hadji, madame Mbacké, femme développement, monsieur Ousmane Diop, responsable politique Kawsara, Amadou Bamba Sarr, chef de quartier Kawsara, Gora Ndiaye, chef de quartier Taaxi Kaw, El Hadji Mor Gueye, Sopp Nabi, monsieur Doudou Lam, responsable politique.
Jërëjëf sëñ Daam Congaan. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko jàmbaari lislaam ki ñuy duppee sëriñ Mansour, borom daara ji, muy sëñ Mansour Gueye. Ana loo wax ci bis?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Boo leen déggee suñu kàddu, ngeen xam ni diine islam moom moo xewle. Tabaarakallahu, daara Tafsir Ibrahima Diouf mi nga woo waa Kawsara Fall gépp ci conférence religieuse bi muy def fii le 3 juillet, dimanche, incha Allah rabbuna. Tabaarakallah, ñu ngi ciy woo responsable, ci woo imam yi nekk ci quartier bi yëpp, di ci jiital imam Assane Ndiaye, imam Ndiaga Jaxate, Imam Assane Gaye, imam Adama Soog, ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo si fii. Di woo bépp jullit, képp ku wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo nga ñëw teew si bis bi, ndax bis bi kat, macha Allah rabbuna, suñuy bis la. Di ci rendre hommage Tafsir Babacar Diouf bu taaxi kaw, ñu ngi ko ciy rendre hommage. Ñu ngi ciy woo waa Kawsara Fall gépp. Tabaarakallah, yal na Yàlla mottali ca barkeel ca fekkeloo ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Mansour Gueye ci kàddu yi, macha Allah. Fii la ñuy jëlee kàddu gi yëpp jox ko ki nga xam ne mooy Oustaz Ibrahima Congaan mi nga xam ne dundam yëpp daf ko seeyal ci biir jàng alxuraan ak jàngale alxuraan ak yar. Moom la ñuy jël kàddu gi nag jox ko Oustaz. Ana loo wax ci bis?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di ziyaare kilifa diine yi, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan yal na Yàlla def jàmm si réew mi, def ko si àddina bépp. Nawet bii ñu duggee, yal nañ si duggee bisimilah, génne si alhamdulilahi rabbi alamina. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yal na Yàlla dafa ñu ko si barke alquran. Ñu ngi woote si daaray ji ñi nga xam ne ci Yàlla nattoo ñu nekk si di daaray Tafsir Ibrahima Diouf. Ñu ngi si woote bisu alquran boo xam ne ñu ngi si woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah, ñu ngi la si woo. Di si woo xalifa maam Alaaj Taala Lo, di sëñ Moussa Lo, sëñ Moussa Lo, di woo porte-parole ba Oustaz Sidi Xaali Lo, di woo imam Omar Sène, di woo imam Ndoye Diouf, di woo imam Gora Mbaye, di woo imam yi nekk si kees yëpp ak képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah, ñu ngi la si woo. Di woo mbooloo xam sa diina bi nga xam ne si ne ci lañ bokk, ñu ngi leen di woo. Imaam Soggu jiite ko, nga xam ne benn lañ nekk di 30 nit, 30 sëriñ daara yoo xam ne dañoo nekk àndandoo lëkkaloo Kawsara. Ñu ngi woo ñëpp, di woo imaam Góora, di woo Oustaz Saliou Guèye, di woo Oustaz, di woo Modou Guèye bi nga xam ne si moo fi doogal daaray Kokki Shabab li xadmati Qur'aan fii Kokki, nga xam ne mooy njiit li nekk fii si kees, grand kees, di commerçant, ñu ngi ko fay woo. Di woo Zal Thiandoum commerçant, di woo Mot Thiandoum, di woo ñëpp. Képp ku génne woon Kokki daal te dégg suñ kàddu gi, ñu ngi lay woo, ak képp ku nekk jullit, ñu ngi woo ñëpp. Suñ bis bii ngeen yàlla nañ ko fekke, duggee si bisimilah, génne si alhamdulilahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz Ibrahima Congaan. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko soxna su tedd, soxna Jegaan Ñang, mu woote nag ci turu mbokk gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ban leen nuyoo, ñu ngi leen ziyaar bu baax, di leen yëgal suñ bis bi di bisu conférence su Tafsir Ibrahima Diouf si Thiès Kawsara. Ñun jigéen ñi ñu ngi leen di woo, di woo ji suñ mbokk jigéen yëpp, ñu ngi leen di woo, yaayi daara yi ñu ngi leen ciy woo, di woo xale yi jigéen yi, di woo képp ku nekk ci daara rek, ci yaayu daara ñu ngi la ciy woo. Ñu bis baa ñëpp taxaw, ñu génn incha Allah rabbi, fas yéene taxaw jàpp ci liggéey bi, lu jëm ci waañ wi ak si nu ñu dalalee gan ñi, xool ñi placé nit ñi, toppatoo xewle yeeg yëpp. Ñu ngi ciy woo ñëpp, bépp jigéen rek na ñëpp, jigéen ñëpp génn takku, ñu jàpp ci liggéey bi, lépp baax incha Allah rabbi. Ñu ñaan service yi yàlla nañ ko commencé bisimilah, eggale alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf soxna Jegaan Ñang, macha Allah. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko soxna su tedd nag, soxna Diina Fall. Ana loo wax ci bis bi?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di yëgal suñu conférence bi am fii Kawsara la 3. Ñu ngi leen ko yëgal yéen ñëpp, yéen jigéen ñi dëkk ci koñ bi, yéen ñëpp na ngeen génn incha Allah jàppale ñu. Mbootaayu Xadi Jaañ ñu ngi leen di woo, mbootaayu Fàjjum ñu ngi leen di woo, mbootaayu Awa ñu ngi leen di woo, Amari Seck ñu ngi leen di woo, Roqoy Ndour, Roqoy Ndour, Jeena ba Saw, Ndaama Seck, yéen ñëpp na ngeen génn incha Allah déglu suñu xale yi ñu jàng, suñu xol sedd. Yàlla nañu cee Yàlla yóbbu ak.
Jërëjëf soxna Dina Fall. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko jàmbaare lislaam, kookoy Sëriñ Pape Kassé. Ana loo?
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balwaq, di leen balaq. Waa Zawiya Maam Abdoul Aziz Dabakh, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen woo ci suñu bis bu tedd bii, bis bi nga xamante ni sëñ Oustaz Congaan moo ko jiite. Ñu ngi ciy woo ñi nekk ci jumaa ji ñëpp, ki nekk ci bopp ba di sa njëm mbay ak ñi mu ko àndal ñëpp, Mansour Gueye ak ñoom Gallo Mbay ba ñëpp ñu ngi leen di woo, di woo mboolem bayaankat yi nga xamante ni ñooy teew ci jumaa ji di bayaan doomu aadama yi di leen dégg muy bëgg ci seen xol. Kon ñu ngi leen ci sant, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen woo ci bis bi nag ngeen ñëw yéen ñëpp rek, yéen ñëpp nañu ñëw def maas ñu jàpp ci bis bi, xam ni bis bi bisu lislaam la. Oustaz ñi ngi ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax, di woo Oustaz ñi ngi bu baax a baax a baax, suñu imam bu tedd boobu moom itam, di woo ñëpp rek, mboolem ku ne ci jumaa ji di jàpp ci liggéey bi rek ñu ngi lay woo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di ci woo soxna su tedd mooy soxna Rama Sarr di jàmbaari lislaam, ñi ngi koy woo ci bis bi. Congaan nag mu ngi ciy woo ay kóllëreem yoo xam ne foofa la doore njàngale mi soog a ñëw ci quartier bi. Kooku mooy imam Amar Kebe ca Caali, mi ngi koy woo ci bis bi. Imam Zubayru Ka Caali, imam Serigne Waadaan Ndong ci Caali mi ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag imam Pape Mbay mi ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo nag imam Babacar Si ci HLM Caali. Di ci woo nag imam Hadi Thiaw ca Caali. Ñoom ñëpp mi ngi leen di yëgal bis bi. Di wax ne nag bis bi yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Dina ci rendre hommage nag jàmbaaru lislaam ji nga xam ne kenn dootu ko fàtte ci réew mi. Kookoy nag Tafsir Ibrahima Diouf, di ñaan yàlla nañu yàlla tas ci barkeem. Dina ko ci rendre hommage ndax dañ lay wax bis boo gis ñu di ko màggal rek boroom xar baax moo fa jaar ba àggal. Di wax ne di ci rendre hommage ba tey Tafsir Babacar Diouf, di ko ci ñaanal yàlla na yàlla beesal yërmandeem ak mboolem néew boo xam ne yaa ngi ci biir suuf. Di ci ñaanal nag ki nga xam ne dundam yépp daf cee bàyyi xel yàlla lool, léppam yàlla la, bëgg sang bu tedd ba Seydina Muhammad Muhammadu Rasulillahi. Kookoy nag Alxaaji Abdullahi Booy mi nga xam ne Diouf dundam yépp, alalam, subaam, guddeem, ngoon, lépp seyal na ko ci bëgg alxuraan, ci tabax jàkka, tabax juma, ba ni teen, bëgg ay mbokkam, fonk jullit yépp. Ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla guddal fanam, mu yàgg lool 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 te wér. Ku mel ni moom, damay wax ne dëkk bu ne, quartier bu ne, war ngaa am ku mel ni Alxaaji Abdoulahi Boy Diouf. Yàlla na yàlla guddal fanam. Fii la ñuy jëlee kàddu gi nag jox ko nag imaam oustaz Abdoulaye Niang, mu jox lay kàddoom rek, ñaanal mbooloo mi. Yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm ci daraja yi sang bu tedd ba Seydina Muhammad Muhammadu Rasulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki julli ñi, gannaaw bi ñu mosoo ci seytaane, sant yàlla mu màgg mi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen siyaara ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëgmal. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, muy bisu alxuraan. Ku ne xam ne ne alxuraan mooy teeru doomu aadama bu juddoo, moo koy teeru, gunge ko buy dem, moo koy teeru ëllëg ci yawmal xiyaam, ndax dana wax ne ki jàng alxuraan ëllëg yawmal xiyaam te nekkoon doon ko jëfe te sellal, 70,000 dana ko rammu dugal aljanna. Am nañu sax 70,000, 70,000 ba muy junni, kooku ci barke alxuraan. Kon alxuraan lu am solo la, kon moo woote. Yal na yàlla may julli yëpp ñu am kattan, ñi ci mën a teew yëpp ñu teew ci bi barkat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bi sallallahu alayhi wasallam daf ne xayrukum man taallama alqurana wa allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Yàlla ne fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Mu del si waat ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam leen, laaj leen bu ngeen xamut, te mooy ngeen laaj borom xam-xam yi, borom xam-xam yi buñ ko waxee alquran ci. Kon nag ñi ngi ñaan yàlla defal nu defewoon nañ ko daaw fekk déwén, yàlla nañ ko defa delluwaat ay fekk ay déwén déwén. Lépp loo xam ne wàllu xéewal la ci wàllu doomu aadama boo xam ne dana jëriñ doomu aadama ci dundam tey ak ëllëgam, yàlla na ko yàlla defal. Réew mi yàlla na ci yàlla def jàmm, ñi jiite réew mi yàlla na leen yàlla may jàmm ak sago ba ñu mën a doxal li ñuy doxal ci seen sago, lépp nekk ci jàmm. Mooy sun kilifa diine, yàlla na leen yàlla sàmm, yàggal seen taxawaay ci sun kanam, ñoo ni ñu yàgga topp seen digal, déglu seen digal, topp seen gannaaw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kon daanaka wax ji li jiitu lépp rafet na, woo nañ kilifa ñeen war woo yëpp. Kon daal li am solo mooy daal ñi ngi ñaan yàlla may ñu fekke ko, te buñ ko fekkee yàlla may ñu wér, ñu teewe ko, liggéey ko ba nga xam ne danañ ko tàmbalee ci bismillah, mottalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ci barke alquran. Mu mel ni ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فاحشة سترا، وعلى كل خير سبيلا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم أتبعوا مرسلين أتبعوا من لا يسألكم أجرا وما هم مهتدين. وما لي لا أعبد الذين فطرني وإليه ترجعون. أتخذوا من دوني آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني شفاعتهم شيئا ولا هم ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم.